Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñi ngi am mbégte di leen siyaare bu baax, ñëwaat ci jataay yi nga xamante si nii mooy jataay yi lu tax yi ñu baaxoo amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Wax naa leen ni Serigne Touba moo ni Touba xarasahallahu, ni Touba Yàlla aar na ko. Kon lépp loo xamante si nii lu fi war a am la, lépp loo xam ne lu mu bëggoon mu am fii la, sëriñ bi ñaan na ko ci Matlabul Fawzayni te boroomam may na ko ko ba noppi. Kon nag lépp luñ gisagul ab ba jotagul. Tey jii nag seen rubrique lu tax bi nga xam ni lenn rek moo ko tax a jóg mooy di gëstu ci dëkk bi lu war a am te amut, ñu wax ko kilifa yi ngir mu mën a am. Ndax kilifa yi lépp lu ñu toq seen nopp loola dana daal di saafaroo ci na mu gën a gaawee, ndax liy gàllankooru lépp ci xëy na ñi ko yore fa lay dese wala dara, waaye kilifa yi liñ bëgg mooy dëkk bi jàkk ba faw kem ni ko sëriñ bi bëggee, te sëriñ bi moo ne Touba xarasahallahu. Kon nag TH TV di groupe de presse boo xam dañ koo tuddee Touba xarasahallahu ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci fànn yii nga xamante si nii muy ndox mi moom gis ngeen ko ba tàyyi. Wax naa leen màggal gee jàll, liggéey nañ ci ba sëriñ Muntaxa ci boppam wooñu laaj ñu wax ko la nekk ca ndox ma. Liggéey nañ ci ba sëriñ Bass wooñu laaj ñu wax ko la nekk ca ndox ma. Tey jii nag bu sëñ bi taxawalee ak kuréel boole ci Touba ca kanam ak Hizbut Tarqiyyah, Maawu Rahmati ak waa hydraulique ak mairie beeg sous-préfet ñëpp, kon sëñ bi bëgg na ndox mi jag. Ñun nag la cay doon sun wàll mooy di gëstu ruq-ruqaat yi nga xam ni dañoo war a am ndox te amuñu ndox, ñu teg ci suñ baaraam wax ko, ndax mënuñu dem ci kilifa yi ñu recevoir ñu muy autorité yi, waaye nag mën nañ koo wax nag ba kilifa yi dégg ko, buñ ko déggee danañ wax autorité yi ñu fexe foofu am ndox. Fii nag mooy fii ma toog tey mooy saamuk Sëñ Abdou Latif ci ginnaaw école yi. Fii ma toog nii maa ngi jàkkaarloog ab forage ne dinañ leen ko war ci image yi. Sama diggante ak forage bi matul 100 mètre, waaye kër yi nekk sama ginnaaw te seeni borom mi ngi nii toog amul ndox. Te forage bii dem na ba Darul Xuddus, dem na ba Madiyana di leen may ndox, te ñoom ñii ko gétt wër ko di am jafe-jafe ndox, ndax day mel ne wet gële ñoo ci am ndox, waaye wet gii mayeeguñ ko ci, andeguñ tiwo buñ dugal ci seen tiwo yi ba tax na ñoom mënuñoo am ndox. Am na ci tiwo bu génn dem ba Madiyana, wax naa ko, am na bu dem ba Daaru Xuddoos, am na bu wëlbatiku dugg ci biir pàkki dongo yi jàddaat def nii. Booba tiwo buñ fa tëral la boo xam ne defuñu ci ndox. Am na yoo xam ni dañ koy tiwo bi day dem, dañ koy jële fee ci koñ bële mu jëm koñ bële, waaye ci diggante bi dina am lu man ñaari diggante yoo xam ni amut ay tiwo, dañ koo suul noonu te amut ndox, dañ koy bosone ca fam jàdde mu continuer, nga xam fa mu continuer mooy am ndox. Booy ñëw fii nag, boo jaaree ci mbedd mële bala nga ak si penc bi, day gis buntu kër goo xam ni ab tiwo nga fa tege bokk ca tiwo yooya te jëriñut foofa dara, te tiwo yooyu alalu askan wi la war a dem ci tiwo yi, ñu fexe nit ñi mën a amum ndox. Kon kilifa yi liñ bëgg bokkut ak lii nga xam ni moo am ay millions ñu tëral ko ci suuf si ba pare defuñ ci ndox ba neen askan wi mën cee naan. La ngay xam ne liggéey bi des na lu bare bare mooy ay kàmb yu bari gas nañ ko te sax suuluñu ko, askan wi ñooy mujj di ko suul. Kon loolu yëpp xëy na yu am la te wër te am. Lii nag alerte la rek ngir bëgg rek kilifa yi buñ ci waxee autorité danañ ci taxaw mu daal di mën a am ndox. Man nag maa engagé, maa jaayante li des sama digg sama dund gi ma liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ci fànn yii nga xam ni ñu bari bari duñ ko wax. Man maa tànn di ko wax ngir sëñ bi di ci jot ngir mu mën di saafara. Te ñii nag ay kilifa yu baax lañ dëkk fii uuf jàkka ji, waaye tamit uuf forage bi te amuñum ndox. Sëñ Cheikh Dieng mii maa ngi dend ak moom ak sama sëriñ bu baax bii, ñoom fii lañ dëkk. Ma laaj leen ba xam dem nañ ba ci biir kër gi ubbi nañ robinet yi, waaye robinet yi xelliwuñ. Kon sëñ Cheikh dama lay nuyu nga kàddu yi nga ci sànni ci ndox mi ak it ndax yéen jot ngeen cee def ay démarches xëy na ba xam ngir mën a am ndox wala seen robinet yi lu tax mënuñ ci am ndox.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay fayaat sëñ Gaye te di la sant di la ñaanal, ndax mbooleem li ngay def nun ñi nekk ci dëkk bi ñëpp li rek a nu war. Liggéeyal sëñ Tuubaa, ànd liggéeyal sëñ Tuubaa rek a nu war.
Dëgg la.
Kon boo jógee di fekk suñu liggéeyal sëñ Tuubaa, dañuy ànd ak yow ci loolu te bég ca loolu, te fas yéene ànd ak yow ci jàppale la, te di la wax suñuy jafe-jafe. Noonu day forage baa ngi ni suñu kanam, yaakaar naa kun ko gën a jige néew fi, waaye Yàlla dogal na bañ ko gasee ba léegi rootaan moom fekk suñu waa kër yi di ko rootaan ba léegi ñu ngi koy rootaan, jóguñu ca.
Dëgg la.
Boobaak léegi it wax dëgg Yàlla xam naa ginnaaw noonu dafay nekk fekk suñuy kilifa doon ay suñuy sëriñ ay taalibe. Du nu mën lu làqu rek seen ginnaaw di jéem a di jéem a muñ rek te xam ne lu jot xaj na dana yomb ci nun.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba demoon nañ sax ba am xaw am ci jaaxle ba am ba defar nañ délégation boo xam ne maa ak Sëriñ Baara Jo ak Sëriñ Basiiru Sàmb ñoo àndan dem ba sëñ Mudu Mbàkke mi chef du village bi doon ko jooy. Ndax yërëm jigéen ñi ci ni ñuy xëy di def yor ay baag ba paan mel ni ku nekk ci àll bi di rootaan te réew ma sax daanaka rootaanatuñu.
Dëgg la.
Ba léegi noonu suñu waa kër dañuy yor ay paan di baagante dema ko ñëw daanaka ay kilomètres daanaka léegi wala ay mètre di ko baagante dema ko suba gi daanaka amuñu jot.
Dëgg la.
Loolu nag moo nu métti woon ban demoon sëñ mu di ko jàmbat. Ba léegi it njàmbat loolu ba dara fajuwu ci. Jaaxle gi nu jaaxle moo tax nu yëkkati suñu kàddu nag di ko wax fii. Waaye na leen xam ne noonu ci taalibe bi donc loolu judd ci leen yor fas ci leen fas yéene tënku.
Dëgg la.
Kon nag noo ngi ñaan ci sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekk te mën noo taxaw nañ ñu dimbali ba lii saafaraw.
Dëgg la.
Salaam.
Jërëjëf sëñ Cheikh, li nga wax am na solo trop, macha allah. Tey kàdduy taalibe la, kàdduy Pastef la. Ndox mi sëñ bi da koo yëkkati dénk ko Maawu Rahmati. Moustapha Dieng moo jiite Maawu Rahmati. Effort moo fi nekk, teewal fi hydraulique bi yore ndox mi, ñoo gérer réseau bi. Lii ñoo ko war a saafara. Kilifa yi, sëriñ si wax lañ ci man, ñaan def leen fi ndox, loolu la ci kilifa yi man. Comme ñoom yëkkat nañ seen tànk dem ca kilifa yi, jàpp naa ni it kilifa yi def nañ seen warugar ngir kilifa yi wax ak ñi nga xam ñoo yor ndox mi. Maawu Rahmati ak effort yéen a seere ndox mi, yéen a war a fexe fii am ndox ci lu dul sax ñu dee leen koy ñaan, ndax ndox am na fi at mu jot, alal ju bari dugg fi jëm ci wàllum ndox. Matériel boobu buñ ko defee fi ñu ko war a def, képp ku war a jot ci ndox mi dana ci jot. Waxuma la nag am ndox mën a jóge fi dem ba Daaru Xuduus, dem ba Madiyana, te ñii nga xam ne 100 mètre doxut seen digganteeg forage bi mënuñ joo jot ci ndox mi. Loolu injustice la te du dëgg te du yoon, te genn kilifa santaane wu ko, te du neex sëñ Muntaxa, du neex mboolem kilifa yi ànd ak ñoom. Kon effort Maawu Rahmati lii du luñ leen di ñaan, lu ngeen war a exécuter la, dëgg la goo xamante si nii daa am. Wax dëgg Yàlla lu gën a jege gën a yey, te sëñ Tuubaa amul xejj amul seen, ñëpp a ci bokk yam. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa lii ngeen taxaw ci nu mu gënee gaaw. Dañoo xam ne buñ doxoon ñëwoon rek dox seen ay bureau wax leen ko du sotti, ndax gis jaar nañ fa ba tàyyi. Moo tax ñu def ko nii ngir ñëpp gisandoo ko ngir mu mën a saafaru. Kon sëñ bu fekkee am nga loo ci dolli.
Waaw, xam naa tuuti rek. Yaa ixwaat, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen waa siyaare bu baax a baax a baax, di am ak cant bu baax nag ci li ngeen dox ci dëkk bi, ndax kenn ku nekk yaakaar naa am nga yéeney dëkk bi ndox mi nag gàññ, ndax ay taalibe da ay jullit bokk Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa kenn ku nekk yéene nga sa morom yor këram sax asma yor kom ndox. Kon nun ñëpp kenn ku nekk lii ñuy wax sax duñ ko mun di ñàkk a wax, ndax dañoo jege te amuñu ci pexe. Waaye nun yaakaar naa ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo war a ñoo. Waaye nag comme Yàlla dogal na Sëñ Tuubaa ko fi indi te jege nañ ko te bokk nañ ci, damaa jàpp war na bokk ci am ndox.
Dëgg la.
Tey soriwuñ.
Dëgg la.
Te it kilifa yi moom yaakaar naa ne lañ ci war a dox ñu ngi koy dox bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Xëy na nag dañ ci egsi mbaa seenu jot mayagu leen ko. Waaye xëy na xanaa Tuubaa jàpp ne kenn fàttiwut ñu war a am ndox.
Dëgg la.
Ba tey nun ñi suñ koñ ba tey fii na gisu ko fi courant.
Dëgg la.
Ñun amaguñ courant.
Amagu leen.
Dafa mel ni koñ bi lépp dañoo jub ba jub nu, waaye dara egsi muy courant muy ndox.
Dëgg la.
Amaguñ ci lan.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla at yii yëpp man yaakaar fii ne am na fi 20 ans. Mag suñu jàmm yi sëñ bi moom mënu fi jiitu, war naa fi am 30 wala 30 nangam. Yaakaar naa ndox moom buñ ko amee dañ ko rootaan ba léegi si, ndax man sax maa ngi sant sëñ Moustapha Dieng ak sëriñ Ba si, ndax at bu nekk dañ ñuy may ay seetaan na fii. Wax dëgg Yàlla ñuy jox waa koñ suñu soow, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko defal, ñu ngi ko defal wax dëgg Yàlla. Te it dañoo xam ne nit ku la defal lu baax boo ko xool am noonam nga.
Dëgg la.
Moo tax ñuy sant lam ca la mu defal nag. Man naa am na ñu mu ko defalut, man naa mu yëg ne nun suñu ruq bi manqué na ndox ba tax mu am yërmande yooyu ba dañu may ndox.
Dëgg la.
Waaye nag suñu kilifa suñu sëñ Baye Sëriñ Sey ndax mooy ci jàpp ndax am ngeen ndox ma ko manqué ndox mu duñu ci dimbale. Xam naa sax su ko mënoon, wax naa moom ba jàpp naa ni maanaam buñ ci dellu sax buñ amul ndox it mën naa ñu may am ndox.
Dëgg la.
Waaye wax dëgg Yàlla lii ku ñu ci dimbale sant ab taalibe nag man mooy ñaan ab sëriñam ndimbal ne ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi tax ma ne ab sant nafsi maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ci lii.
Dëgg la.
Waaye nekku na kuy décider, nekku na ko ci am xam, nekku na kuy jaar sax ñaxtu bu nu aussi danoo bëgg ko dimbali lay rasuli.
ñaxtu woo leen it. Dëgg la.
Waaw, masta tax daal ci la nekk. Ndax it jàpp naa ne Donga ba xëyee ba jàng ba jóg di xëy ci kër yi di yalwaan, ku ko sarax mu jël.
Dëgg la.
Foofu lan toll na.
Dëgg la, jërëjëf.
Foofu lan toll.
Jërëjëf.
Kon yi ngi leen sant baax, yéen seen taxawaay rafet na. Yéen it ñëwatu leen, da ngeen a bëgg lépp jag rek.
Kese.
Comme lépp jag moo nu ñoroon nag. Léegi ko gis koo jàpp ne yaakaar war naa dimbale, mën na laa dimbale, nga ne ko dimbale ba ngir Yàlla.
Dëgg la.
Loolu rek moo ci nekk. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, di am mbégte bu wér a wér. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, lii rek mooy li nga xamante si ni mooy loolu liñ ci yitteel. Gannaaw nag bu ñu waxee li nga xamante si mooy jafe-jafe yi, maa ngi tàllal loxo nag waa Touba ca kanam, ñi nga xam ne Sëñ Touba rek moo leen fi bàyyi, liggéeyal ko rek moo leen fi bàyyi. Diggante fii fi teew bi nekk fii, nga xam ne bu ñu ko doon maaye daa sori digganteem ak fii. Waaw, fii ci école nga xam ne 300 400 mètres. Waaw, Touba ca kanam gën ngaa bari 500 mètres ci tuyau, buñ ko amee dana mën a jóge ci forage bi dem fi ndox mi ne, nga xam ne ñoom ñëpp seen robinet daa daal di xelli ak ñaari poto courant. Waa fii ñu ngi koy sàkku te courant baa ngi leen jege lool te mënuñu koo am. Yéen ñi fi nekkal Sëñ Touba nag, nga xam ne liggéey Sëñ Touba rek mooy seen yitte, ñu ngi leen koy adressé ngir ngeen taxaw ci ngir jëmmi Sëñ Touba. Yéenay meeru dëkk bi, yéenay état wu dëkk bi, yéenay communauté rurale dëkk bi, yéenay conseil régional dëkk bi, yéenay lépp dëkk bi. Ñu ngi leen tàllal suñu loxo ngir ngeen wa gestuwaat ruq bi fii ci école yi ci Samb Sëñ Abdou Latif ngir ñàkk ndox mi. Ñoo ngi nii jàkkaarloog forage bi, matul 100 mètre, dara doxul seen diggante forage bi. Ci am penc lañ ne, jàkka yaa ngi nii, forage baa nga ne, ñoom ñu wër ko, waaye amuñum ndox, amuñum ndox, amuñu courant. Kon loolu ñu ngi ciy sàkku ndimbal bu baax a baax, di ja sàkku nag ku gis vidéo bii nga yaatal ko fu mu mën a dem, bu ko Sëñ Muntaxa mënee gis, ku ko mën a gis na ko gis, ngir lii may wax ñu saafara ko ci nu mu gënee gaaw. Jërë ngeen jëf. Seen ndongole Mourtala Gueye la woon fii ci Sam, ci liggéey bii ñuy def di ci liggéey Sëñ Touba. Wuutale wuñ koog dem xel koom, wuutale wuñ koog ruuji ca tooli sëriñ bi, wuutale wuñ koog liggéeyu université bi, wuutale wuñ ko liggéeyu jumaa ji, ndax lii man awma lenn lu may sikki sàkka ci liggéey Sëñ Touba yi mu gën a nangu ci la bokk. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.